Maaleykum, asalaamaaleykum yéen mbokk yi site internet yëpp, nuyu naa leen, di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay. Yéen ñi safoo seen site Fall VIP TV te di ko fa topp fépp fi nga xam ne moo nga fa, muy Instagram, Facebook, YouTube, TikTok ba ca Likin, ñëpp ñoo nga fa. Tey ma am sama ndaanaan goo xam te ni kenn naatablewut ak mën a rabam ci hip hop Galsen fii ci diwaanu Touba yoon daaru. Dafa man barke Serigne Touba man la def, dafa polyvalent teg ci moom laa invité mu kenn gën ko, ñu gën ko xam ci Sadik, ñu gën koo xam ci Sadik. Bass Faye, nuyu naa la, da dalal ak jàmm sama plateau bi yaa ngi.
Maa ngi béggee sama gars yi, di la delloo béggee yow mi nga xam ne yaay Souley Fall, di béggee waa site internet Fall VIP TV, di béggee ñi nga xam ne ñoo ñuy get si sound bu ñu def, di béggee fans yi, di béggee sama gars yëpp, di la béggee yow.
Waaw, kon Bass Faye, xam naa ne fii lañuy tam, fii laay tàmbale ak yow ci question yi ma la bëgg a posé. Waaw, ndax yow Bass Faye, su ma jumul gis nañ la ci ay sound, su ma jumul génnee nga ay son yoo xam ci ànd nga ko ak waa Bawol Family, mu nekk son yu nice yoo xam ci et cetera et cetera yu bari. Gis naa sax su ma jumul seen benn clip mu nice lool lool lool. Kañ nga dugg ci rap bi ak rap bi, lan moo la ci neex ba nga dugg ci, ak kan moo ci sa kan nga ci bëgg daal ko teg bët ne kii war naa mel na man?
Rap ñu ngi ci nekk depuis 2019, yàggul si lool. Depuis 2019 yàggul, loo xam ne temps booy dañ ko bëggoon daan get ay son ay ñoom bëgg di ko daan déglu. Di bëggee sama gars yëpp. Son bi nag ñu ci ànd ak di def ay quelques benn vidéo leen amagut, amagul mat ay son yu xaw a lii di liggéey loo xam ne maa ngi ànd ak waa groupe Baol Family di si job, doon loo xam ne dañ ko bëgg te gëm ko, te it ñu ngi ci ñaan Yàlla dem ba am ci niveau boo xam ne moo gën a kawe niveau bu nekk. Rap bi moom tegu si kenn bët, dañoo ñaan Yàlla dépassé boo yi fi nekk yëpp, dem ba di jël Sénégal, jël fi rap bi yëpp ba Europe. Xam nga loolu leen rêvé te moom leen bëgg ci suñu réew, doon ay xale yoo xam ne xale yi nangoo liggéey, xale yi am jom te bëgg li ñuy def muy rap hip hop Galsen nekk Bawol.
Waaw Bass Faye, waaw, yéen moom gone Bawol te fu ngeen nekkit Bawol ngeen fay représenté, loolu kenn naatable wu ko. Waaye sound bi ngeen xam ne def ngeen ko, yàkkan yéen a ko def ak sound bi, son bi, yàkkan yéen a ko def, ak maanaam kan moo bind son bi, ak nan ngeen ko mën a taxawee ba xalaat ne dañoo war a mën a def son, ak kañ ngeen war a mën a taxaw daal dañoo war a def suñu groupe, war a mën a am label comme ñëpp, kañ ngeen war a, waaw.
Son lébu so maa ngi lébu ñoo ko ànd, maa ngi lébu système ñoo ànd si son bi, ndax son bi lébu damay gis ma nekk si koñ bi tout le temps di fooye rap bi, nekk ci di ay freestyle, dox si mbedd yi di romb lu ma romb di freestyle, mu gisam bëgg naa li. Après ci la ñu proposé ma man ak moom mën nañoo ànd def ay son, man ko loolu mën naa ne. Après ci leen créé benn groupe tuddee ko Baol Family Music. Après ñu ne dañuy def benn texte bi njëkk am, man texte bi ma njëkk am sama texte muy yaakaaruma si kenn wala njëkk bind ci texte. Après maa ngi léewu bin ma woowee texte bi, man ko li mën naa ne léegi mu ñu bind texte boo xam ne pour noonu la def ko MC la def noonu. Texte bi noonu la ñu dikkee. Après ci lañ ko génne, bi ñu ko génnee waa koñ bi di ko bégee, booy di ko get nice, ñi di histoire gars yi fii. Après ci la ñuy benn seen YouTube bi naan Ñaa VIP TV, ci la ñu prodigué pour ñu def benn vidéo. Après ñu vidéo ñu après tëddee quoi, xam nga.
C'est que waaw, ñaa gi nga wax sax dëgg la, waaye comme publicité wuñ nag, n'est-ce pas? Da di yéen ñuy seetaan publicité wut, c'est que day wax fi nga xam ne ñoo ko produit clip bi. Waaw, da ngeen a génn seen son daal, su ma déggee seen wax, ñaa gis son bi mu neex ko. Moo tax mu woo leen clip dal ko clipandoo ak yéen. Dugg ko seenam daal. Waaw, son bu nice la clip, gis naa clip bi, clip bu nice la, gis naa ko, c'est magnifique. Deuxième son bi, kan moo ko bind ak fa ngeen ko defee ak ba xam clip ngeen ko clipu leen ko?
Deuxième son moom clip buñ ko, dañoo toog après waxtaan si, ma daal ci invité samay gars yi bëri. Boobu woo naa si rapport bi nga xam ne mooy ki naan danse ak def. Man maa leen koy son bi. Après son man maa ko bind, daal ko propose naan ni laa ko tëdd, ni laa ko bëggee. Après ñu bind suñu texte comme normal, gars yi ñu rap ko noonu jàll. Waaw, comme ni tamit béy waar comme dab rek. Après ci leen commencé am ci yenn niveau yi, bind suñu son, di dem di appliquer lu bëri. Xam nga ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci affaire
Gis naa seen son yi ak sound yëpp, am na ci bari yoo xam ne gis naa ko. Ma lay waxaat beneen, damaa gis benn son boo xam ne da ngeen ko daggoon ne day génn minute boobu, yàgg danse yéen ko àndoon. Son boobu dafa génnut wala da ngeen ci am problème wala nu mu fa demee? Ana son ba amoon boobu laa gisatul.
Non, son boobu mujjul génn ndax danse dafa defoon, dafa nekkaatoon ci yeneen problème, moo tax loolu doon seere. Xam moo tax son bi ñu mujjee koo lii soo bi jotoon na ko enregistré waaye génnewul lépp, loolu moo tax. Moo tax ñu ci benn son ndaw daa ko publicité YouTube, daf ko bandi annonce, gars yi di ko get danse ne am yu mu nekk, moo tax ba léegi génnagul fi mu toll nii. Ci loolu moo tax son bi génn, waaye incha Allah dina amaat son bu gën a neex boobu, bu gën a dóob boobu, gars yi.
Ndax son boobu mën nañ koo xaar wala boobu du mën nañ koo xaar wala et puis mën ngeen a génnaat di ko dàq, wala boobu day génn, wala mën ngeen amaat di ko dàq pas boobu noonu?
Non, boobu dina génn, amaat yéen ñu ko dàq, ndax danse léegi mu nekk problème, léegi mu jeex, après ñu nekkaat yeneen bu dàqee mën naa génnaat.
Waaw, bu d'accord mën naa génnaat. Loolu kon nag yeneen mbokk internet yéen a ko déggandoo. Kii ngeen di gis nii mooy sama rapport bu mag bi nga xam ne moo nekk ci diwaan Touba, nga xam ne fii ci diwaan Touba moo fi dàq rap, moo fi tànk, mën a rap bay bëgg a dee, dafa polyvalent macha Allah. Te su ma juumul gis naa la ci benn théâtre boo xamante ni gis naa la ca mu Man ak ni ma ko mën a gisee ak ni ma la ko mën a waxee, ma xalaat daan ne man léegi artiste sax dañuy théâtre. Boo xoolee ci waykat yi, rapport gisuma rapport bu théâtre ci yow laa gisee. Waykat yi dañuy théâtre, ku ci mel ne Sidi Diop, Wally Seck ak yow mii nii ci xam ne artiste sax ngay théâtre. Léegi yow noonu nan nga ko dundee théâtre? Sa bëgg-bëgg la wala da ngaa bëgg a gën a fësal li nga def?
Waaw, dama koy gën a fësal ndax damay xool sama télé. Man lépp lu ma xool ni maam dafa may may talent wala damay gën a jàlle, dama koy def, ndax théâtre bi mën naa ci gën a laas lu bëri par nit ñi mën na ci gën a ràññee. Moo tax ma bokk si benn troupe théâtre, ma gis leen mu doon xale yi am jom, xale yi bëgg lu ñuy def. Après ci la ñu wax moom daana ñoom dama cee soxla sama kasi nan gis, xam nga daana bëgg naa ma xool li mën na maa jëmale kanam, ma dugg si. Xam nga life moo demee noonu, ku ne dangay xool li la jëmale kanam la nga sëgg sa. Noonu la demee, moo tax ma bokk si théâtre bi, nekk si rap bi. Loolu moo tax te lépp laa fésal.
Lépp nga fësal, waaw. Léegi may laajaat beneen question boo xam te yaakaar naa fa lañ jaaree terminé sax nga tàggoo. Ma gisaat la, su ma juumul, gis naa la ngay liggéey ci beneen, ngay liggéey ci ab site, suñ journal ndékkaay nga fay def. Léegi yow it lan moo la permettre pour nga def suñ maam? Da ngaa toog ñu la mën nga ko wala da ngaa essayé benn bis mu jàll, nit ñi sound bi nit ñi di ko déglu comme ça? Mënuma comprendre daal.
Loolu dafa ma dikkee benn texte laa doon bind ci wàllu gouvernement bi. Après benn waaye tamit gis ma mu xaw ci mbërëbu ndekkaay fi mu doon ndekkee noonu, mu gis ma may wax texte bi, mu ne ma loolu dafa jàll. Après ci lañ def, mu ne ma na def benn sonal ma xool. Après ma ne ci laa ko bind, ñu toog ma def ko mu jàll, gars yi di ko get, xam nga gars yi di ko get ci chaîne YouTube bi Fall Ndiaye bi TV, xam nga def chaque àjjuma di ko dugal 1h30 bu jotee. Affaire bi mu ne ma li jàll na, ma ne ah kon mën naa nekk, man na ko koy def chaque àjjuma, ginnaaw man lu yàqul dara, yàqul dara sama rap tey te luy gën a yokk doxal suñu job la quoi. Moo tax ma nekk si chaque àjjuma ñu koy def émission bi, émission ndekk bi Lox Baate ñu koy def, ndax dafa gis ma bind texte mu jàll.
Émission ndékki bi gis nañ ko, ñoo ngi koy seetaan, man maa ngi koy seetaan saa yoo ko def, dama koy seetaan, dama koy seetaan man sama jëm bopp, donte ci site bi lay jàll sax, waaye dama koy seetaan. Mu nekk montage bu nice lay doon, nekk parle yoo xamante ni franchement parle doo dépassé kenn. Et puis waaw, doo dépassé kenn kenn, te gars yi bu ñu ko defee pare, gars yi dañ koy get, macha Allah. Léegi parce que ci loolu la mën a xaar pour ci mene ak pour tënk rek, ci lan la mën a xaar ëllëg? Yaa ngi ci lan ak ci loolu ne loo nekk? Ndax mën na laa xaar ci ay clip wala ci ay way wala ci ay rap wala rap dong, wala mën na laa xaar ci ay way ak yooyu noonu?
Waaw, man ma xaar ci ay rap, man ma xaar ci ay quelques sons yu bëree bëri. Ndax fan yi ñu ngi loolu suñ légal di job loo xam ne génn pour Sénégalais la, bu génnee ñëpp kontaan. Ñu ngi génn, ñu ngi waaj, ñu ngi ci ay son yoo xam ne son pour mbëggeel la, ndax xale yi fi mu toll nii xale yëpp ay nobante. Ñu ngi ci ay son yu son àdduna yoo xam ne tey ku ko diglu mu ngi sa jàngal lu bëree bëri. Ay son yu dóob, son yu amul fenn, ay son yoo xam ne maanaam ku nekk daal dañu ci gis sa bopp bu génnee. Waaw.
Kon Bass Faye, su ma la waxoon tàggatoo, sa kàddu bu njëkk nga tàggatoo, ndax waxtu bi dafa daf ñoo xam ne daf ñoo xaw a xoj, ndax sama cameraman moom ma koy signalé ak sama réalisateur.
Waaw, fi mu toll nii Dañuy link fenn rek.
tàggatoo ñu tënk.
Maa ngi nuyu ñi nga xam ne tey ñi ngi si sama côté di ma dooleel, di ma digal lu baax, muy sama gang bi may àndal, di bégge sama gaay yi, di béggee Lébu Système, xam ne man dafa jàpp tey moo tax fekkul li, waaye lépp mi ngi mel ne moo teew. Di béggee sama gaay yi xam ne surtout ñoo may accompagner répétition yeeg mbind meeg studio bi ñu ci nekkee, surtout xam ne sama gaay yi bu ñu demee studio dañuy kafre, xam nga mafia bi lañuy nekk nii, ñu ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, mu doon lu neex la. Maa ngi béggee tamit gaay yi xam ne ñooy get Sadik, sama waa koñ, di béggee ñëpp, ay bébélës, bàyyuma kenn. Waaw, di béggee ñi nga xam ne ñooy nekk di seetaan site internet Fall VIP TV, ngeen dugg fa abonné, di xam ne gars yi xale am jom la, xale yi nangoo liggéey. Di wax ne Sénégal am na ay liggéeykat de, am na xaalis, am na, waaye am na liggéeykat. Waaw, président na jàppale sama gars yi, na jàppale ñëpp. Xam Sénégal xale yi am jom ak xale yi nangoo liggéey, gars yi gëm seen bopp. Wala tàggatoo di bëggee yow mi nga xam ne yaa ma dalal ci émission bi muy Souley, doon koo xam ne bu la neexoon mën nga ko bañ a def te du la wàññi dara. Di si bëggee bu baax, di nuyu suñu caméraman mi nga xam ne sax suba ñu ngi ànd ak ñun, waaye même ñaaw foofu laa tàggoo sama gars yi.
Waaw, kon ki nga xam ne moom laa invité woon tey ci Fall VIP TV mu di Sadik Bro, ñu gënoon Sadik Bro la, nga xam ne rapport boo xam te ndaanaan la ci li muy def, ñëpp dañ koo ràññee fii ci diwaanu Touba. Mu génne ay son, mu nekk ndaanaan kullu fadrin, wallaahi nekk ndaanaan, mën na rap trop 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 trop. Ba ma ko woowee bëggoon ko invité, bu ko neexoon mu ne ñëwuma, waaye dama ko bàyyi lépp lu noonu def, ñëw fekk sama plateau bii nii. Kon nag Sadik, amuñu sa fay, maa ngi lay nuyu te la wax ne la sound yi nga wax it ñoo ngi koy xaar, saa yu dikkee rek ñun daan ko teg. Daana ñun nag Fall VIP TV ubbi nañ suñuy porte ngir ku bëgg a bokk, ku bëgg a bokk, ku bëgg a liggéey suñu entreprise, soo dikkee dañ lay jël, ndax ñun réew mi moo ñu soxal, réew moo ñu soxal. Kon nag maa leen nuyu, di leen siyaar, nuyu ñëpp ñu doon suivre suñu site internet, te ngeen te naa leen dem leen gaaw ngeen abonné ci fa, te ngeen bës lokos bi. Waaw, site baa ngi noonu ci wet gi, ah, Fall VIP ngi nii, bu ngeen abonné bu leen fàtte bës lokos bi. Kon nag ba beneen yoon ak jàmm, ñu àndaat ceeg suñu beneen ndaanaan, ah, boo xamante ni moom la ñu invité waat ci beneen yoon ak ci beneen facette. Kon nag sama gars yi, jaajëf waay. Kon Bas, kontaan naa, kontaan, continuer. Ok, merci waay, au revoir. Ok, sama camarade.